Aïcha, mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité fait divers. Tey nag dañ koy daal di doore ak benn femme boo xamante ne dafa nekk dans le besoin, mu daal di woon indi pour nag ngeen jàppale ko ci bu baax a baax, ndax moom dafa daal di amee ay loxo. Loxo yi nag, wax dëgg fa Yàlla, di ngeen ko gis ci ginnaaw image yi. Loxo yi dafa ñora ñora ñor, mel ni daal comme genre ndoxum siti, vraiment jaxasoo metti affaire yi daal. Booy xool da nga naan ndaw si mënatul a liggéey dara, ndax ni nga xamee ne noonu la loxo mi daal di ñoree. Ba yitte ci image yi ci ginnaaw, ndaw si wone na ab sombi bi nga xamante ne ndeysaan tey la daal di moom la daal di togg añ. Sombi la añee, ndax nag difficulté yi nga xamante ne loolu la nekkee. Am na jëkkër, mais nee na jëkkër ji moom mi ngi koy dimbali lu mu mën, mais loxoom tamit moo daal di jotul ginnaawam. Te nga bëgg a boole feebar ak faju ak bëgg añ, reer, ndékki, parfois dafay daal di xaw a compliqué. Ba tax na daal ndeysaan di ngeen gis ci image yi yépp nag mu ngi wone sombi bi mu añee ak loxo yi ni ñu mel. Te faju naa faju nag ba sonn. Nee na nag ginnaaw ci faju bu metti boobu it, gis ngeen, nee na mu ngi toll aussi ci phase boo xamante ne borom kër gi ko luwe daf ko daal di jox délai pour mu daal di génn këram ni mu gën a gaawee. Te nee na yooyu yëpp nag ñëwaat daal di nekk situation yu critique ci moom. Te nee na laata loxo yi di ko dal da daan liggéey, mais nee na ku ne xam na ne ñaari loxo ngay liggéeyee. Su fekkee ñaari loxo yëpp nag dafa daal di amee ndoxum siti ba kenn xamul lu muy nduru, te déjà foo dem di liggéey sax gars yi dañ lay seexlu, duñ la nangoo jël, ndax dañuy sóoraale ne sa loxo yi li ci nekk xëy na feebar bu garaaw la, duñu am confiance pour jël la nga liggéeyal leen. Ba tax na daal loolu daal di nay këpp si kawam, ndax nag ni mu doon liggéeyee sax di ci jàppale boppam, jàppale waale si jëkkëram. Tey loxo yi tax na kenn ko ñamee jël. Gis ngeen loxo yi, image yi ci ginnaaw, vraiment affaire yi dafa mel ni lu ñàkkatiku. Booy xool daal da nga naan lii ndoxum siti la wala feebar la daal boo xam ne rek dafa nattu la bu Yàlla tekk ci kawam. Ba tax na nag mu ne woon da koy indi fii nii pour képp koo xamante ne am nga ci solution nga daal di ko si jàppale, ndax nag situation yu méttee métti daal lay daal di dund. Maanaam daal cri de cœur la bu mu jaarale ci journal des faits divers pour ngeen jàppale ko ci bu baax a baax a baax. Ndaw si nag yàgg na fee exposé ab problème am bi, xam naa peut-être rek dafa amagul saafara boobu ba léegi. Ba tax na muy sàkku képp koo xam ne am nga ci pexe, maanaam boo xoolee image yi ci ginnaaw nga xam ne lii kat loo mën a faj la, nga daal di ko si jàppale te Yàlla rek a tax, ndax naka sonn na torop te fu nekk dem na fa pour faju, mais ba léegi daal loxo yi ñu ngi continuer mel ni nga xamante ne noonu la ñu daal di mel. Ba tax na mu daal di insister indi ko fii nii pour ñu jàppale ko ci bu baax a baax, ak tamit li nga xamante ne moo di génn bi nga xam ne war na koo génn ci kër gi mu dëkk, ndax borom kër gi da leen a daal di dox délai. Moom nag yàgg na ko fee indi. Loxo yi vraiment bu ngeen ko gisee daw na yaram, te it da daan liggéey, liggéey na liggéey yu bëree bëree bëri, mais li mu wax rek moo ci daal di nekk. Boo amee feebaru loxo, surtout ak ni mu ñàkkatikoo noonu, teg ay der, ku ne xam na ne ñi lay embauché sax duñ la nangoo jël, parce que dañ naan kii est-ce que li ko dal du feebar bu garaaw boo xamante ne boo ko jëlee mun na laa wàll, bu la jegee mun na laa wàll. Loolu nag moo ci inconvénient bi, mbokku internet yi. Ba tax na mu daal di koy indi pour nag ñu daal di ko si jàppale bu baax a baax a baax, ndax nag wax dëgg fa Yàlla cri de cœur la boo xam ne insisté na pour ñu daal di ko si jàppale. Ay ca soxna si, Yàlla na Yàlla saafara. Metti na trop, mais nag parfois àddina Yàlla daf lay daal di teg nattu. Bu la tegee nattu nag da ngay daal di muñ. Metti na trop. Bu ngeen gisee image yi ci ginnaaw ak ni loxo yi teggee ko ak ni muy wonee sombi bi nga xamante ne ndeysaan moom la daal di togg añ, nga xam ne daal ndeysaan am na ñuy dund lu metti. Bien vrai que sombi neex na, waaye nag taamu wuñ ko ci añ. Waaw, bu dee benn moment nga ko togg def ci ay yi koy accompagner, parce que sombi yi moom des fois nga gis ñu accompagner ko ay coco du genre, def ci façon meew bu nekk. Waaw, sombi boobu moom sombi bu riche la, waaye moom nag wax dëgg fa Yàlla sombeem bi soo ko gisee sax nga xam ne vraiment daanaka ceeb kese la ak ndox ak xorom ak suukar peut-être, ndax gis nga sombi bi wone na ko sax ndeysaan ci image yi. Ndax nee na liggéey moom mënatu koo am, te jëkkër ji li muy liggéey akus néew suñ ko fayewee location daanaka duñu dese dara. Ba tax na dund bi day daal di metti, ordonnance daal di ñëwaat këppuwaat seen kaw ci loxo yi.
Nee na nag fu ne yóbbu na ko, hôpitaux yeeg fu ne dem na fa, ndax bi mu ko fi njëkkee indi, demoon na benn hôpital, mais dafa am genre feebar yoo xamante ne du feebaru hôpital. Da ngay xool feebar yi rek nga xam ne peut-être fajum olof la wala yeneen ak yeneen, mais daal yóbbu na ko hôpital, mais gisu ci tan. Façon bu ne dem na fa, sëriñoo sëriñ dem na fa. Looloo tax nag mu daal di ko fii indi pour képp ku ko mën a jàppale rek nga daal di ko ci jàppale te Yàlla rek tax, te xam ne nag wax dëgg fa Yàlla jullit la bu soxla ndimbal bu baax a baax, ba mu insister ci ba tax na ñun tamit ñu daal di koy indi fii ci journal des faits divers. Képp ku ci mën a jàpp rek nga jàppale ko ci, boo ci amee xam-xam wala nga xam ku mën a faj. En tout cas image dinañ ko def ci ginnaaw, ngeen xool ko bu baax a baax. Ku ci am xam-xam rek boo xam ne boo ko tettalee, xëy na bu fa demee Yàlla dina ko daal di may tan, nga daal di ko koy tettal. Ndax nag wax dëgg fa Yàlla yëf yi daal dinay metti ci moom lool, metti na trop trop trop. Mbokku internet yi, mu nekkoon première fait bi nga xamante ne tey moom lañ leen daal di indil. Waaye suñ jógee ci fait boobu, mbokku internet yi, ku ci mën a jàpp nga jàpp ci nag. Waa bala ñoo jàll ci leneen, képp ku ci mën a jàpp rek nga jàpp ci te Yàlla tax, ndax naka suñu mbokku jullit la te yaakaar na Yàlla, yaakaar leen pour ngeen xelal ko ci, moo xam solution, xalaat, wala tamit ku ko ci mën a jàppale autrement aussi nga jàppale ko ci bu baax a baax. Ay ca ñu daal di jàll ci suñu deuxième fait. Deuxième fait bi nag dañ daal di wax tës xalaas ma waaru, ndax lii benn fait la bu doy waar. Fait bi, juróom benn xale yu góor lañu daal di arrêté. Ñoom nag lu tax ñu daal di leen arrêté? Dañoo bëggoon a chantage benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi daf doon waxtaan ak copain wam wàllum sexe. Dañ doon waxtaan, dem nañ sax ba ci biir ñu ne commencé woon nañu di sekk ay affaire. Léegi ci biir liñ doon sekk noonu, ndekete kenn ci xaritu copain yi am na ku ci làqatu woon di ko filmer ak copain bi. Man nag je me dis que bala maa xuus, copain bi loolu nan la mën a nekkee? Soit copain bi dafa ne xaritam bi tey damay am gan te bu fi ñëwee maa ngi moom dinañ def yéen nii, wala boog xale bu jigéen bi dafa ñëw fekk copain bi, copain bi génn mel ni kuy ñibbi, après làkkatu di leen filmer. Waaye daal lu ci mënti nekk, copain bi làkkatu na filmer leen. Bi mu leen filmer, ñu daal di jël, mu daal di jël vidéo yooyu daal di koy tas ci benn groupe WhatsApp. Bi mu jëlee vidéo yooyu tas ko ci benn groupe WhatsApp, Yàlla def nag ki nga xamante ne moo di wuyoo ci turu Kaaba daa di découvrir ne vidéo yi ñoom ñu ngi tasaaroo ci li nga xamante ne ci benn groupe WhatsApp. Ki ko tasaare nag moom mi ngi wuyoo ci turu G Gueye. G Gueye nag mooy xaritu waa ji nga xamante ne moo filmé seen moment d'intimité yooyu ba pare tas ko ci groupe WhatsApp. Léegi moom G Gueye, bi mu jëlee intimité yooyu daal di koy tas ci groupe WhatsApp, benn waay boo xamante ne moom santam rek la ñu joxe, mi ngi sant Mendy, daal di profité de l'occasion daal di retirer li nga xam ne moo di vidéo yi pour nag di ci chantage xale bu jigéen bi. Bi nga xamee ne jël na pour di ci chantage xale bu jigéen bi, maanaam daal peut-être ñëwal ma tëddee la, bu ko defee wala ma tasaare vidéo yi. Xale bu jigéen bi nag daal di bañ, bañ carrément, lànk ba bañ ku ko ba wut ku ko bañ le. Li ma leen di wax rek chaque jour, jigéen am na ñoo xamante ne mun na leen a nangul, waaye am na ñoo xamante ne munu leen a nangul ilaa yow mi diin. Moo tax benn jour benn waaye wax ko: bàyyi leen, bu leen jigéen nangulee ngeen yaakaar ne ñëpp lay nangul. Peut-être li mu sentir ci yow ba nangul la ko, keneen mënu koo am ci moom. Léegi bi nga xamee ne moom jël na di chantage xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi bañ, moom ci boppam mu daal di wut ay complice. Bi mu wutee complice yi, complice yi ñoom tamit commencé fekk avant muy wut ay complice da doon woo xale bu jigéen bi di ko menacer, naan ko waa li ma bëgg danga koy def, di ko menacer, dinaa la def lii, dinaa tas vidéo yi, dinaa def lii. Te déjà vidéo yi sax ñu ngi woon ci groupe WhatsApp bi. Mais xale bu jigéen bi moom dafa bañ, catégoriquement bañ. Léegi bi mu bañee, moom mu daal di wut ay complice am. Complice am yi nag commencé di menacer xale bu jigéen bi, di gën a accélérer menacer pour xale bu jigéen bi nangul leen peut-être li mu nangul waa jooju ba ñu filmer ko te fekk moom yëgu ko. Mais xale bu jigéen bi moom ba tey rek mi ngi téye fi mu téye, daal di bañ. Ci biir chantage yooyu ñu koy def ak di ko menacer, malgré menacer, xale bu jigéen bi mi ngi téye fi mu téye. Ki ñuy wax Mendy nag moom daal di oser dem ba kër xale bu jigéen bi, bëgg ko agresser sexuellement, maanaam bëgg ko forcer tëddee ko. Mais xale bu jigéen bi, bi ko xamee ne Mendy mi ngi ko bëgg a agresser sexuellement, moom dafa bañ aussi. Bi mu bañee, fexe fexe ba daal di wone courage am, Ci la rëccee nag, daal di daw directement ca polisu Caaroy pour daal di dénoncer xale bu góor bi ak ay complice am yi nga xamante ne boobu ba léegi ñu ngi daal di jël di ko menacer, di ko chantage pour bëgg ne na sekk ak ñoom wala ñu créer ko ay problème. Ci noonu nag la ñu daal di arrêté ñoom ñi nga xamante ne ñooy complice yi, kenn ki di wuyoo ci turu F Fall, keneen ki di wuyoo ci turu AG Ndiaye, keneen ki BB, keneen ki I Diop. Maanaam juróom benn nit lañu. Juróom benn nit yi daal yu bëggoon a profito ci moment de faiblesse su xale bu jigéen bi pour kenn ku ne ci ñoom saax saaxee ko, comme ni ko gars yi di waxee, sama wàll ci xew mi. Waaye xale bu jigéen bi moom bañ na, dañoo bëggoon a jël seen wàll ci xew mi, waaye moom dafa bañ. Léegi nag ñu koy menacer par appel téléphonique, di ko menacer ba gis ngeen Mendy daal di osé dem fekk ko seen kër, bëgg koo tëddee. Waaye finalement daal dina leen di dénoncer ba tax na placé nañ leen en garde à vue, fas ñu fas yéene jàkkaarloo ko juge bi ci ay fan yu néew pour nag mu daal di lijjanti seeni mbir. Sénégal dafa am lenn loo xamante ne damaa yaakaar ne nit ñi ba léegi xamuñu ne ay délit la. Gis nga jël vidéo nit di ko ci chantage parce que gis nga ay vidéo intime am, nga jël ko bugg ko cee chantage. Dëgg la de, di nga yàq deram, àdduna bi peut-être ñenn ñi dootul jar dara seen kanam, waaye yow tamit yaa ngi risque sa vie ay ati kaso, parce que yow buñ la si jàppee, non seulement dinañ la daal di tëj, waaye yow tamit yaa ngi yàq sa der. Yàq sa der bi mooy yow kenn dootul amati ci yow confiance. Imagine toi nga génn kaso, ñu ne kii lu ko tëral kaso parce que dafa jël vidéo nit doon ko chantage. Dama lay wax kan ku am xel mooy amati ci yow confiance. Soo moytuwul xanaa nga am jabar, mais même jabar bu nite sax dootul am ci yow confiance, parce que lay wax lan, sëy dafa day neex, day nakkari. Maa ngi nii di sëy ak moom, mun nañu am ay moment d'intimité, mu filmer ko. Au cas de wuyaay yooyu man ak moom ñu divorcé, mu jël sama ay vidéo di ma ci chantage, parce que bëri na góor yi nga xam ne sax def nañ ko seeni ay jabar. Donc am na yoo xamante ne yaa ngi koy def, yow nga yaakaar ne nit ki ngay yàq, yàqoo nit ki, sa bopp ngay yàq. Gis nga li olof di wax, kenn deful kenn dara, lu waay def boppam. Loolu wax ju am solo la. Des fois nga jël dara nga ne lii xaaral ma def ko pour naqaral nit, xaaral ma def ko pour mettital nit, xaaral ma def ko pour dagg xolu nit. Defoo ko ko de, sa bopp nga ko def. Xëy na nag di nga am loo ko yàqal, mais moom au moins victime la. Mais yow dangaa maanaam dangaa profité ci moment de faiblesse su nit, nga ne xaaral ma daal di koy toroxal. Te en général yooyu soo ko defee, toujours ci yow lay këpp, parce que yow yaay dem ba kenn dootu la wóolu, yow yaay dem ba kenn dootu la ñame. Parce que lu tax kenn dootu la ñame? Parce que dañ naan yow da ngay chantage doomu aadama yi, da ngay profité ci seen moment de faiblesse. Donc da ngay dem ba xarit sax dootoo ko am. Parce que je me rappelle, am na benn waay bu ñu musoon a tudd turam, ña fa toogoon daan ne lan kooku xalaatuma sekk ak moom wax ju yegg sax ba may xaritoo ak moom. Ñu laaj ko lan moo tax xalaatoo, mu ne kii damaa fekke mu amoon copine, moo copine bi ñu am problème, muy chantage copine bi, looloo tax ñamewuma ko kuy chantageaate. Certes xale bu jigéen bi copain wam la amoon. Moo tax may wax xale jigéen yi ñu def très attention. Gis nga dama laa ak wala moo yu neex ay dama laa nopp, ah je t'aime, comme ancien parole ya nag, balaa ba gars yi nañ ma ne dangaa yàgg, je t'aime comme le poisson aime l'eau de la mer ak du genre ak waaw yow yaay sama kii, su ma la gisul moom bonheur, comme ni ko xale yi di waxee. Yooyu yëpp ne signifie rien du tout, ay parole la rek en l'air. Xëy na nag am na ñoo xam ne buñ ko waxee seen xol lañ ko tibbee, mais du ñëpp ñu koy wax ñoo ko tibbee seen xol. Léegi nag xale jigéen yi moo yooyu ndeysaan parfois da leen di nërmeel. Nit ki naan leen je t'aime patati, su ma la gisul yaay sama àjjana, nërmeel la ba tax na boo wéeteeg xale bu góor bi ngay sekk ak moom. En tout cas li xew nii ñaara mën a ne: soit xale bu góor bi moo ne waa ji filmer ñu man ak moom buñ ci nekkee, parce que waa ji, wala boog xale bu góor bi aussi mun na bañ a xam lu xew, waa ji ñëw mu xejal leen ba pare wëlbatiku làkkatu di filmer. Li ñuy wax rek, gis nga jamono ji sa ndeyjoor sax bul ko wóolu ak sa càmmoñ. Da ngay jékki-jékki ba say vidéo di fuité ci ay groupe WhatsApp. Imaginez groupe WhatsApp, parfois nga gis ay groupe yu am ay tant de personnes, des fois mu romb ay 300 personnes, ñu jël say intimité ne ko ca cabax, ñëpp di gis. Vraiment ñaaw na, metti na. Waaye tamit ka ko ca dugal kenn gënu koo nekk criminel. Xanaa xamoo am na yoo xamante ne boo ko defee doomu aadama, rey nga ko physiquement. Soo jëlee nit nga jël intimité am nga dugal ko ci ay groupe WhatsApp, ay téeméeri personne di ko xool en direct nii, rey nga ko physiquement. Te loolu yow suñ lay àtte daanaka yow ak ku rey nit yéen a yem, parce que nit am na loo koy yàqal ci dundam, dootul xej fenn fenn fenn, dina rus a génn, dina xat ci àddina. Te koo xatal ci àddina rey nga ko, parce que lan?
Yàq nga deram, tasaare nga ay intimité am ba xejatul fa mu dëkk. Parfois sax am na ci ñoo xamante ne dañuy dem bay bëgg a xaru. Kooku su deewee yaa ko rey. Sénégal nag, jëfin yu ñaaw yi bëri na ci mim réew, bëri na, te def nit lu bon amul njëriñ. Mais xale jigéen ñi aussi ñu tirer ci leçon, parce que chaque jour nga daal di koy gis, ñu tirer ci leçon bu baax a baax, xam ne léegi moom ku yorul portable sax jarul wóoru, parce que des fois sax ñu ne la am na big yuy filmer. Des fois mun nga nekk ak nit ci intimité, fekk mi ngi lay filmer bu yàgg, yow yëgoo ko. C'est pas parce que da nga génn ak nit ki rek da ngaa war a ñëw summeeku ci kanamam, da ngaa war a ñëw lépp lu mu la wax def ko, ñu def ko. Xale yu jigéen ñi nañ toll ci phase boo xamante ne danga maa bëgg, ma bëgg la. Suñu doxaanantee ba kenn ku ne xam sa jikkoy moroom, te doxaanante bi nañ ko teg ci axe. Waaye léegi salaamaaleykum, maaleykum salaam rek. Pourquoi ñu bëgg a jël relation automatiquement rek summeeku dafa war a am bu ñu wéetee? Relation fu ñu wéetee rek defante naka sudul noonu dafa war a am, du noonu. Te dafa mel ni léegi gars yi loolu rek la ñu gis: salaamaaleykum, dama laa, maa la raw, danga maa neex, neex naa la, ñu wéet ci nekk, ku ne summeeku. Léegi nag bu fekkee ab saay-saay nga dajeel boo xamante ne moom gëmu la, dafa amoon benn moment bu mu soxla woon mu filmer la, après mooy lii xew tey ba ñi nga xamante ne ñoo daal di jël vidéo bi di chantage. Mais il faut tamit ñiy chantage ci ay vidéo ñoo xam ne defuñu ko ki ñu koy chantage, ñoom tamit ñu ngi koy def seen bopp. Parce que man de ma part personnelle, ku ma yëg ne dangaa mës a tasaare ay vidéo nit, danga kaa mës a chantage wala dangaa mës a jël ay intimité am nga partagé ko ak di ko ci chantage, man dootuma am ak yow affaire, parce que nit kese laa te nit motul. Mun naa échanger ak yow ay kàddu sax, nga jël kàddu yooyu enregistré ko, tasaare ko, te alors que kàddu yi ma doon échanger ak yow, bu ma sañoon suñu diggante lay daal di yem. Yooyu yëpp day tax manque de confiance nit ñi di ko am ci yow, te il faut que ñu bàyyi ci xel. Dafa mel ni rek ñu ne diw dafa ritaxle. Xam nga des fois nga toog ak nit, ngeen waxtaan, nga wax ko loo xam ne yow boo sañoon li nga ko wax seen diggante lay daal di yem. Gisa wax jooju boo ko déggaatee feneen, manque de confiance bi ngay commencé am ci moom ba danga naan i diw loo ko wax mu seen. Noonu la jël vidéo jàmbur di ko partager mel. Képp ku yëg ne yow yaa partagé vidéo yi, dalay ragal, dalay ragal. Te yow sax bu fekkee ne xanaa nga dem am jabar feneen wala boog nga changé ba ñëpp xam ne changé nañu, mais dañ lay ragal, dañuy méfier wu ci yow, dootoo amati ku am ci yow confiance. Te nag doomu aadama bu ne soxla nga am ñu la wóolu, mais bu dee yow tamit yaa ngi dund kenn wóoluwu la, ndax lan? Yàqoon nga àddina benn xale bu jigéen, tasaare woon nga ay vidéo ba kenn wóoluwu la, ñëpp ragal la, ñëpp di la commencé di daw, dafay daal di xaw a difficile. Xam nga ay temps Sénégal am na lu fi xewoon ay jamono, xaw ma sax ndax léegi wàññeeku na, mais ay temps xewoon na boo dékkee nit micro mu daw. Nga dégg sax ñenn ñi naan puus leen ñu, yéen journalistes yi ay yàqkatu der ngeen. Parce que lu tax? Xëy na benn jour joxe nañu benn information boo xamante ne nit ki am na ci tuuti ay blessure, population bi gisee noonu, alors que cas yi sax bokkul, xëy na ñi information la ñuy joxe. Noonu la mel nag ci nga daal di jël ay vidéo jàmbur nga tasaare ko. Waaye man li may waxaat xale yi jigéen ñi rek, nañ def attention bu baax a baax. Technologie bi dafa avancé, du question salaamaaleykum dama laa nob rek cukkum njaay dafa war a am. Ngeen baal ma, fóonante dafa war a am, parce que du ñëpp ñoo daal di yem. Nit ki su la bëggee na def l'essentiel, mooy na la doxaan doxaan bu civilisé, ngeen teg ko ci axe, parce que dafa bokk ci dund bi quand même. Parce que nit bu nekkee jigéen tollu si am jëkkër, faaw mu farantu. Mais farantu, c'est pas parce que da nga war a farantu da ngaa war foo dem summeeku, foo dem bàyyeeku. Da ngaa war a nekk nit koo xamante ne da ngay respecté sa bopp ba ku la gis daal di lay respecté. Te loolu ci màndarga yi njëkk la bokk, maanaam ki ngay génnal nga xamal ne ko bëgg nga ma, bëgg naa la, soxla naa jëkkër, soxla nga jabar, nañu génn. Bu fekkee Yàlla tudd na sëy sama diggante ak yow, mu am. Bu fekkee tudd ko aussi, nga làmbi leneen, ma làmbi leneen, mais pour l'instant nañ essayer. Ci biir essayer boobu nag, du forcément dangaa war a summeeku, du forcément fu ngeen dem dangaa war a bàyyeeku, ndax jamono wóorul. Ci biir essayer boobu, toog leen di waxtaan, di échanger ay xalaat, di teg ay seeni projet. Boo gisee ne ku góor kii kat ngay waxal, boo ko waxee waxi projet, moom leneen lay wax, wala moom ngay wax ak moom wax yu leen jëmale kanam, moom il cherche toujours pour nga summeeku, nga xam ne kii kat dafa am lenn lu muy wut, te bis bu ko amee dina la bàyyi, wala boog am na lu muy wut, comme genre vidéo yi nga xamante ne la ñuy jël di ko partager, nga teel koo bàyyi, parce que jamono foofu la tollu. Ñun jigéen ñi nag, ndeysaan, parfois dañuy bëgg mbëggeel daan ñuy rendre aveugle ba dañuy dem ba sori ci ay moment yoo xamante ne ndeysaan dañuy jékki-jékki rek suñu sutura daal di xaaweeku. Te luy góor du jigéen. Jigéen bu ay intimité am génne, xanaa mu am sens trop Yàlla boole ko góor bu am compréhension, parce que gis nañ fi ñoo xamante ne seeni intimité génn na, mais Yàlla dimbali na leen, am nañu ay borom kër, parce que xëy na ñi leen takk dawal nañu compréhension. C'était benn moment la boo xam ne dañu jàppoon ne ki ñu nekkal wóolu nañ ko, nit la ku ñu war a am confiance, yi fi daal di fuité. En tout cas, publier vidéo nit amul njëriñ, te Sénégalais yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Certes di nga yàkkal nit ki, waaye yow tamit di nga yàkkal sa bopp lu bëri. Abus de confiance ngay def. Kan moo lay wóolooti? Koo waxal mu ne la kii. Yow di nga dem sax ba am copine. Tey kii nga xamante ne dafa jël vidéo ndaw si dugal ko ci groupe WhatsApp ba pare wëlbatiku di ko menacer, a teg ci dem ba seen kër ne da koy violer par force, parce que chantage na ndaw si, ndaw si bañ. Maanaam dafa bëggoon, comme yor na vidéo yi rek, lu mu def loo ndaw si, ndaw si nangu, ndaw si bañ na, mu bëgg koo tëddee far force. Ndaw si yóbbu na ko police, ñu tëj ko. Loolu bu tasaaroowee ci koñam, ban jigéen bu bëgg boppam après mooy nangoo nekk ak moom? Ah, xanaa mu am sens, parce que dans la vie moom boo changé xëy na Yàlla daal di lay dimbali, mais dina xaw a difficile ci moom trop. Wala koo xam ne xamul woon ne def na toj-toj boobu moo koy may mu am copine, mais ñi ko xam dañ naan diw duma génn ak moom, ndax koo xamante ne day chantage ay jigéen, nga yàq sa réputation. Fekk yow sa réputation boobu yàq, yow da nga doon tenter pour yàq réputation doomu aadama, nga daal di ci yàqaale sa bos. Moom yàq nga deram, pour mu amati jëkkër xëy na dina jafe, moom dina gêné wu ci koñ ba, bu gàttee xel sax mun na dem ba bëgg a xaru. Waaye yow miy def loolu tamit yàq nga sax sa bopp. Ndax lan? Parce que léegi kenn dootu la wóolooti. Moo tax looloo tax baat boobu Olof di wax, kenn deful kenn dara, lu waaye def boppam, baat la bu am solo. Sénégal nag dañoo seetlu réew la moo xamante ne instant bi lu waaye jekku sa moroom rek, comme si que daal réewu jekkoonte la, boo jekkoo rendi keneen, bu jekkoo rendi. Nañ xam ne àddina amul solo te dara jaru fee ñaawoo. Ñu ni neen la. Certes des fois doomu aadama juum, même su nit ki juumee peut-être di wax ay waxi sexe, filmer boobu déjà nga leen filmer rek moo njëkk a nekk délit. Déjà ñëw na toog ak copain wam, yow nga làqatu ndax xaritu copain wam nga leen di filmer, loolu rek délit la. Filmer nit te d'accordu ci, loolu rek délit la. Yaakaar naa ne nag chaque jour ñu gis ñu tëj ay nit ci loolu, mais dafa mel ni gars yi xamuñu ne loolu ay délit yu grave la, parce que ñoom liñ ciy gis rek mooy ñaw yàq naa deram ba ñëpp xam nañ ne da doon waxtaanee ay waxi sexe moo copain wam, wala da doon tëdd ak copain wam, ma filmer ko. Mais filmer nit mu won la ginnaaw nii, sol yéreem yu correct, di dox correctement, nga filmer ko rek, vidéo yooyu su génnee, borom bu ko neexee bu la porter plainte, dañ la ciy daal di tëj, parce que yow bi nga koy filmer moom yëgu ko, da doon dox di dem yoonam, won la ginnaaw nga filmer ko. Mais Sénégal ñun xamuñu loolu. Dañuy jël nit fekk ko muy dox, ñu filmer ko, publier ko, jàpp ne loolu garaawul, te alors que bu la ca toppoon mun nañ la cee tëj. Rawatina nag koo xamante ne dafa summeeku wala muy waxtaan waxtaanam, nga làkkatu daal di koy filmer. Nañ ci bàyyi xel, amul benn njëriñ. Waaye tamit xale yu jigéen yi nga xamante ne ñoom tamit ndeysaan dañoo gaaw a wóolu nit, fu ñu dem summeeku, nañ ko bàyyi xel, parce que léegi néegi caméra de surveillance yaa ngi partout, fooy dugg sax da lay jël. Des fois nga dugg ci nekk fekk nit ki placé na caméra bu yàgg toog. Man waxuma laa sax sumeeku, mais wax wax sax, foo demati looy wax nanga ko xam, parce que mun ngay wax ak nit ki sax fekk mu ngi lay enregistré, mu pare jël sa voix boobu tasaare ko ci àddina. WhatsApp bi muy doog a xew, ñaata nit la fi seeni audio fuité fekk dañ doon jëw? Ñaata nit ñoo fi dugg, surtout groupe WhatsApp? Groupe WhatsApp ba léegi la rek, léegi la nit ñi di moytu groupe bi rek, mais ba groupe di doog a xew, ñaata nit ñooy dugg ci groupe WhatsApp di wax wax joo xamante ne wax ju rëy la, day pare rek ñu jël wax ji tasaare ko. Da ngay jékki-jékki groupe WhatsApp bu Sénégal yëpp jot ci, police ñëw jël si la, ñu monote la tëj. Moo tax waxuma laa sax summeeku, waxuma laa sax di waxtaanee waxi intimité yow ak sa copain wala ak sa jëkkër, waaye xam la ngay wax sax ak koo mënti toogal sax, lu jot a bàyyi xel la, parce que léegi jamono bi moo toj. Enregistré par WhatsApp moo gën a yomb. Mun ngay wax rek toog ma naan waaw, Kana Satu dafa soof, Kana Satu dafa nii, fekk Debbo activé na audio bi te man xaw ma ci dara. Wax a wax ba pare pare rek affaire yi tasaaroo. Man mun naa see yem sax activé, ndekete sama voix laa activé di ko déglu. Réew nag bu tolloo foofu, da ngay yar sa làmmiñ, yar say cër, yar sa comportement, ba nga xamante ne bu ëllëgee kenn du ne la yaa fi defoon, yaa fi waxoon, say intimité ngi nii, dinaa la chantage. Ndax Sénégal bëri na ñu fi chantage ci intimité, waaye chaque jour rek ndeysaan day mel ni Waalo day gën a aay. Yàlla ñu Yàlla dolli sutura. Mbokk internet yi, tey lii lañ leen indiloon ci actualité fait divers, waaye nag di leen wax ne Bi ma njëkk a jàllale, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax soxna si ndeysaan yàgg nañoo sollicité, loxoom yi metti na trop. Ngir Yàlla, ku ci mën a jàpp wala ku xam lu ko mën a saafara, dinañ ko affiché ci ginnaaw, di ngeen ko gis, ngeen jàppale ko ci, parce que da doon liggéey mais loxo yi ñoo ko tëree liggéey ndeysaan, te jëkkëram loxoom jotul ginnaawam, ñuy fay location en plus teg ci. Jëkkër ji lépp lu mu liggéey location la koy fayee, moom moo doon liggéey au moins ñu am lu ñu dundee, mais tey loxo yi tere na ko ko. Ba tax na gis ngeen sombi bi mu añee sax ndeysaan, envoyé nañu ko pour won nañu rek vraiment mi ngi dans le besoin te soxla na ku ko taxawu bu baax a baax. Képp ku ci mën a taxaw rek nga daal di ko ci taxawu, wax dëgg fa Yàlla, ndax mbokku jullit la boo xam ne soxla na assistance, ñu daal di ko ciy jàppale bu baax a baax. Ay ca mi ngi noonu, mbokku internet yi, ma leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte saa su ne di jàkkaarloog yéen ci actualité fait divers, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu ku ci mel ni Fatou Kiné Faye, maa ngi koy ziar bu baax a baax, bu ndaw bey Karim Touré, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, day bàyyi xel actualité fait divers. Waaye Aminata Sy moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax, xaritu la coréenne la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak internet yi nga xam ne saa su ne ñu ngi bàyyi seen commentaire ak xalaat yu rafet. Ak ndaw soosu ndeysaan nga xam ne dane woon dafa amee mauvaise haleine. Waa gars yi jox nañ la ay conseils yu bëree bëri, dafa mel ni nag dang ne ma woon yow mënoo lire ay commentaire, waaye daal am na ñu la suggéré ay xorom polle, ñii nee nañ la nga daal di jël li nga xam ne moo di beneen bi, petit cola, nee nañu boobu aussi baax na ci trop trop trop. Ndox tamit ak ceeb, ceeb aussi gis nañ ne day raxas. Mais ñenn ñi daal am na tamit ñu ne la est-ce que amee woo problème mu foie, gis naa tamit ñu ne la est-ce que amee woo problème mu foie. Comme yooyu yëpp nag wax nañ ko ci, est-ce que tamit doo dem hôpital nga xool ba xam, parce que ndeysaan am na sax ñu ne yow ak ñoom yéen a bokk jàngoro. Kon gis nga, parce que des fois nga jàpp ne dara yow rek la dal, fekk am na ñeneen ñuy dund comme yow, ndax ñu bëri gis naa ci commentaire ñu ne la soxna si man ak yow ñoo bokk jàngoro. Am na koo xam ne sax ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla saafaraal, nee na moom affaire bi da koo sonal ba amatul xarit léegi, tellement que mauvaise haleine bi da koo sonal, te parfois du doon ci yow mais ci sa biir bi lay nekk, feebar la buy nekk ci biir bi. Yàlla na leen Yàlla saafaraal bu baax a baax. Et j'espère bien aussi am na ay astuces yoo xamante ne asu daan na ko fi indi di ci waxaale mauvaise haleine. J'espère bien que bu ngeen ko xoolaatee di ngeen ci gis yu bëri yu mën a raxas, dindi mauvaise haleine, wala tamit parfois am na yoo xam ne dafa sévère, faaw ngeen dem ba hôpital, hôpital daal leen ci taxaw bu baax a baax. En tout cas Yàlla na leen Yàlla saafaraal. Ay ca mi ngi noonu, jaajëfal leen bu baax a baax. La coréenne ak Debbo ñoo nekkoon na ci caméra bi, ma leen ziar bu baax a baax, nuyu la DG Sey Latir, nuy équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité fait divers. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.